Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dali nag jaam, dañ koy door rek Sidi Diop mi nga xamante ne bii fi mu nekk nii moo fees dell ci toile bi, ñu koy jaaba jonge digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Nastu bu série Cœur brisé, ñu gën ko xam ci Ndeya. Ndeya ak Sidi Diop dañuy marié am loolu ab clip la. Li wétte wóor mooy annoncé nañu li nga xamante ne bii mooy mariage ba noppi itam ñu gis Sidi Diop ñu daal di ne jël na 12 millions daal di ko may Nastu, waaye itam daal di ko may parure or boo xamante ne bii njëg la mu ngi toll ci 6 millions, ab téléphone boo xamante ne bii bu ñu ko xaymaa téléphone bu Samsung la, waaye la sécurité la, mu ngi jar 1 million 200. Loolu lépp la Sidi Diop daal di boole daal di ko may ki nga xamante ne bi moo di Nastu. Moom Ndeya ak Sidi Diop nag seenu mariage ñu wax ne dimanche ji ci la ñu nar a gis rek ñu daal di marié, waaye itam amal li nga xamante ne bi mooy seenu ab réception. Li wërte wóor mooy sénégalais yu bëri bu ñu àndandoo di félicité ki nga xamante ne bi mooy Sidi Diop, ñenn ñi ñu ci bëri ña ngay wax naan Sidi Diop daal takkul jabar, lii ab clip la. Ndax nag la ca gën a doy waar mooy dafa génne waale en même temps ab clip boo xamante ne bi ma ngi koy wax Sidi dafay takk jabar, te itam ca biir clip ba kañ ca gis mooy Ndeya, ñoom ñaar ñu daal di ànd ci ab table, ñu gis ñu daal di décorer table ja. Loolu tax sénégalais yi fi mu nekk nii ba day mënagunoo gëm ne mariage bi dëgg-dëgg dina am. Waaye li wétte wóor mooy démb itam am na beneen vidéo boo xamante ne bi génnaat na, ña ngi ca gis Sidi Diop àndandoo ci Ndeya, ñoom ñaar ci biirub oto ñu taxaw di ñaanalante ak di waxante lu baax ba ñuy noddu fajar. Sidi Diop ne ko bul ci tegaat dara, ndax nag ñaan nga nangu na ba noppi, ndax fi mu nekk nii ña ngay noddu fajar. Ndax déggoon nañu di nasu naan ko mariage bi maa ngi ci ñaan Yàlla suñu borom lépp jaara ci say buntu tijjeeku ba faaw, waaye itam nga jaara ci gën a tàkk ba faaw. Loolu lépp gis nañu ko, waaye taxul ba tey sénégalais yi mën a gëmane li nga xamante ne bi moo di mariage. En tout cas ña ngi ko jàppee ab bad buzz. Njawa ngi woy di desandiw xamen, waaye nag lu tëw a xam yàggul, ndax dimanche ji ci la ñuy xam ndax mariage dina amam du do am, ndax le 29 juin la ñu jox date, jox ci sénégalais yi dig daje. Wax ci meneenu mbir moo xamante ne bi ma nga xew ca Gosaas, benn waay la boo xamante ne bi day dafay gérer ab multiservice. Waa ji nag dafa daal di détourner 7 millions yoo xamante ne bi la tax mu ñàkk yooyu la 7 millions du lenn lu dul pari foot. Daf ko jëloon di ko jouer ci 1xBet. Daanaka xaalis ba nga xamante ne bi moom la doon récupérer ak di ko liggéeyee foofu ca multiservice ba, moom la jëloon di ko parier waat ba ñàkk ca valeur lu toll ak 7 millions. Waa ji nag doon nañu ko atte, waaye nag keroog ba mu taxawee ca baar ba ca kanam ñi nga xamante ne bi moo di juge ak procureur, lam leen wax rek mooy avoué na daanaka fee yi. Ba muy taxaw ca tribunal ba, fameem daal versé nañu 4 millions yoo xamante ne bi mu des 3 millions ñuy taaba taaba ngir mën koo fayal waa ji. Waaye loo ci mën di dégg, jël nañ ko ba dóor ko ci ab mandat dépôt. Wax ci Tigre Chou wala fils du tigre, doomi Moustapha Gueye ji nga xamante ne bi mu ngi ci làmb te xale yi jigéen yi jox ko bopp. Moom Tigre Chou moomu day li nga xamante ne bii rek doon nañ ko jaaba jonge di ko wax naan dafa dugal ab recours ci làmbam ji doxoon digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Boyka. Loolu ab staffam weddi nañu ko ba mu set, nee nañu dugaluñu recours tey, dugaluñu recours ëllëg, ndax nag làmb la te itam c'est la loi du sport. En tout cas dafay am un vaincu et un vainqueur. Kon nag li wér te wóor mooy ñun gëm nañu ne kii di suñu doom di Tigre Chou daan nañu ko. Kon nag rafet nañ ci njoxtu te itam victoire bi ñu ngi félicité bu baax a baax Boyka mi nga xamante ne bi moo jël ndam li. Waaye nag Kanta di wax ne dañoo dugal ab recours, loolu mi mu amul, dugaluñu recours tey, dugaluñu ëllëg recours, loolu moom nañu ko dindi ba mu set wecc. Wax ci Zal Mbaye mi ñu gis muy remercier ki nga xamante ne bii moo di Mame Ndiaye Savon. Zal Mbaye de daanaka ab vidéo bu gudd la def moom Zal Mbaye di ci remercier nag ñi nga xamante ne bii ñoo ko jàppale woon bi mu nekkee ci ay difficulté. Waaye nag bu weesoo remercier gi nga xamante ne bii remercier na ko Mame Ndiaye Savon, wax na jël pàcc bu yaatoo yaatu daal di ko jagleel rek ki nga xamante ne bii mooy Mame Ndiaye Savon, daal di wax ne day moom ay mbokkam sax amuñu fayu Mame Ndiaye Savon, moom itam amul fay ci nga xamante ne bii mooy Mame Ndiaye Savon. Waaye nag la yem nit ñi mooy waxaale ne également ci nga xamante ne bii mooy Fanta Mboup. Wax na itam fa ñu jaar ba xamante, wax na ne kii di Mame Ndiaye Savon sax bu ko xamee tey Fanta Mboup moo ko présenté. Waaye nag mu daal di ko gërëm, daal di ko sant, wax ci moom itam kàddu yu rafet, daal ne nag digganteem ak Mame Ndiaye Savon moom daanaka altine ak talaata la, bés doxu ci diggante Fanta Mboup ak Mame Ndiaye Savon. Kon nag nit ñi nañ ca maando. Waaye itam wax ci leneen loo xamante ne bi wax na ko mu di Mama Business, ñu gën ko xam ci Mama Vulgaire. Mu wax ni jàmbaar la, ndax it nag def na déplacement fekk ko ba Sébi Xotaan, mu daal di ko ngërëm Loo xamante ne bii am na tàmbalikaay waaye amul ab wax itam xol bu rafet bi nga xamante ne bii moom la yor ak na mu ko jàppale durant ba mu nekkee ca kaso ba. Ka wax lii lépp moo di Zal Mbaye. Wax ci 553 millions yoo xamante ne bii dañu koy distribuer les artistes, maanaam les ayants droit. Loolu nag mu ngi tukkee ci ndaje mi nga xamante ne bii SODAV doon nañ ko amal, mu di seen assemblée générale. Ki di Ali Bathily mi nga xamante ne bii moom mooy directeur général gérant ba wax na ni état bi jël na itam ay mesures ngir jàppale li nga xamante ne bii mooy les artistes du Sénégal. En tout cas, loo ci mën di dégg itam, am nañu yaakaar ren li nga xamante ne bii noonu la yëf yi demee, waaye itam di gën a feddali rek seen kóllëre ak li nga xamante ne bii mooy les artistes. Wax ci am mariage boo xamante ni bii am na ci diggante Nero ak Lika. Nero ak Lika nag ay tiktokeur lañu, ràññee nañu leen bu baax a baax ci TikTok bi. Waaye nag ki nga xamante ne bii rek mooy Nero dafa daal di wax ni moom ab polygame la, te itam soxna si nga xamante ne bi takk na ko ñaareel muy Lika, ki ko ko proposé mooy ab awam di Ummi, moo ko digal ngir mu takk ko, waaye itam digal ko mu ngir mu takk ñaareel. Loolu itam mu koy seede rek ci kanamu Sénégalais yi, di wax ne awam nit ku baax la. Wax ci mbir mu doy waar, Fatou Diop ma ngay liggéey ca mairie bu Malika. Moom day kama amal problème moo di Makhtar Fall, ndax nag la ko waral mooy Makhtar Fall moomu day daf ko waxoon ne ko dinaa la dimbali ba nga réussir lii di concours ENAM. Ci noonu nag ca la ko doon seeti, mu di ko jox ay bain muy sangoo, waaye itam ci biir sango gi mu wax ne daf ko violé ay yoon yoon yoo xamante ne bii ba mu koy tëddee daanaka ànduloon ak sagoom. Ca la jaare nag daal di am ab ëmb boo xamante ne bii ba mu ëmbee nag ca la jël mbir ma daal di ko yóbbu ci yoon, daal di porter plainte ki nga xamante ne bii mooy Matar Fall ngir ay viol répétitif. Loolu nag ba ñu taxawee ca baar ba, ki nga xamante ne bii mooy Matar Fall weddi na ko ba mu set, nee na donte tëddee am na, ay nag ba nga xamante ne bii itam doon naa ko tëddee daf cee àndoon ma ànd ci, maanaam mbirum consentement la. Ay nag la nga xamante ne bii rek Fatou Diop moom la wax mooy di ne mbirum concours ENA day ci lañ doon wax, mu ne ma dinaa la jàppale ngir nga réussir ko. Looloo waraloon nag mu may yóbbu këram di ma defal ay bain mystique. Daanaka bain yooyu nag moo doon tax ba lim may def daaw ma ko sentir, daaw ma ko yëg, ànduma woon ak sama sago. Balla Gaye 2 def na ay témoignages yu rafet ci nga xamante ne bii moo di Aziz Ndiaye. Nee na day ma ngay préparé combat am fa nga xamante ne bii moo di France, waaye nag condition yu nga xamante ne bii moom lay préparé ay conditions yu baax la, te loolu yi lépp bu amee grâce ak nga xamante ne bii mooy Aziz Ndiaye. Jàppale na ko, dimbale ko, teg ko ci ay conditions yu rafet, ndax nag la mu soxla ngir daan Siteu dëgg France la ne. Looloo waral mu daal di préparé wu combat fi nga xamante ne bii moo di France, di wax ne pare ne pour lépp ngir jàkkaarloo ki nga xamante ne bii mooy Siteu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.